Hadj Assane Gueye.
Waxtaan wi président Macky Sall woote keroog bi mu jullee ba noppi korite gi, dellu baamtuwaat ko, waa F24 ñoom loxo boobee mu tàllal nanguwunu ko. Observateur mënu ko xamal. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne dañ caa teg sax di dëgëral fas yéene dajaloo 12 ci weeru mai ci Ndakaaru ngir tàmbali xeex bi ci lépp lu leen yoon may. Démb cim ndaje seen biir lañ jël boobeeb dogal. Laas moom ci weneen wàll di yéemoo ko seetlu ñàkk teewu Khalifa Ababacar Sall ci moomeem ndaje, terewul ndaje mi am. Yéenekaay bi di Réew mi jàng ci ne rëdd yi nga xamante nag waa F24 xamal nañu ko fa président Sall ne moo leen gën a yitteel, bokk na ca moom président mu tegaat ci suuf ba faw waxi troisième candidature, libéré seeni ñoñ yi ci kaso bi ca nu jàppe leen ay détenus politique. La leen yitteel it ñu ne bokk na ci ñoom waa F24 moom président mu daal di organiser bañ caa bokk élection yoo xamante ni yu leer lay doon, ñu dul beddi kenn. Keneen ku dul dem nag te moomem ndaje président Sall woote di njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany, ndax dafa jàpp ne du woote bu sincère bu wér. La mu ci jublu ci gis-gisu njiital Gëm Sa Bopp mooy daganal rek troisième candidature am. Bougane Gueye Dany teg ca njort ne lépp ñeel moomem ndaje du mujj fi may ab baara yëgoo ci lu dul doon daray njariñu askan wi. Di lu nu jànge ci La Tribune. L'Info ne F24 ñoom tàmbali nañu xeex bi àjjuma 12 ci weeru mai lay doon cim ndaje ngir jaamaarloog nguur ak président Macky Sall, fexe ba ndengeeñ ko ci waxin ngir mu yàbbiwaat ñu ne waxi troisième mandat. F24 ne ci ay action yu yoon maye ca lalu ci jàmm dinañ woon àddina yépp ne seenug ñor ci wàllu démocratie wees na ay folli waate rek ci élection. Xeex bi it ñu ne ngir ñu féexal nag seeni ñooñ yi ci kaso bi lañ ca ñu jàppe leen ay détenus politique. Source A moom ñëwaat ci tukkim Ousmane Sonko ca Gambie, ca yoon tere ko def lu ni mel ci lu mu yëgluwul, ak ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi laam-laamee dem gi naan ay photo yu màgget ak yeneen. Yéenekaay bi ne lu wér la, demoon na fa. Source A teg ci ne dugguleet nag ab njiitu politique di dëkk yoon fii ci réew mi. Fàttali nañu bu ci mel ni bu Ousmane Ngom ak Oumar Sarr. Dañuy des ak Source A ak député yi fi ne di 14e législature bi ak seeni jafe-jafe amee prêt ci banque yi. Li ko waral di banque buy lebal doomu aadama day fekk mu am yaqin ne kii am na mënuñu fayaat ko. Te député yi fi ne banque yu bari dañoo jàpp ne duñu fi def 5 at. Ñu waxtaanee presse bi ci Sénégal ak yéenekaay bi di Le Mandat bu ko jàppee moom quatrième pouvoir bu nu jàpp otage. Li ko waral di place ba Sénégal ne faax toog ci classement RSF gi ci wàllu liberté de la presse, téeméeri place beeg ñeent dandu ginnaaw 31 ci place. Enquête ne liberté gi ñeel presse fi ci Sénégal nag du lu yomb, ndax ñàkk jaaroo taal gi léeg-léeg diggante nguur geeg journaliste yi. Ca moo ne ci lu yàggul dara Sénégal ci fànn woowu royukaay la ci woon. Ministre Abdou Karim Fofana yore kàddu gouvernement bi moom ci enquête ba tey ne Sénégal nguuram ku respecté liberté de la presse la par principe, di lu nu gëm, du ay ragali classement ak yeneen. Mactar Sylla kàngam machallah ci métier mi moom gis ne dossier yi ci wàllu yoon la état bi war a yàbbis lëf yolomal ngir ak dal. Waaye colonel Wardini ne waaw, waaye na fekk journaliste yi ñoom it ci seen liggéey di ca boole responsabilité. Presse boobee nag guy gu mag daanu ca Mame Less Camara. Direct News jàpp ne paatu la guddul paatu, nde moom Mame Less Camara dugg na ba faw ci panthéon des immortels. Président Macky Sall ne Mame Less Camara seigneur la woon ci wàllu xalima ak kàddu, moo waral it mu jël turam jox ko daara ji di CESTI. Dañuy waxtaane meneenum métier di poste. Kër googee di poste nag jagadi lool jamono yi ba njiitu réew mi ci boppam sax waxtaane ko keroog 1er mai. Observateur jàpp ne ci lu yàggul nag faaw dogal yu mag jibee ci kër googee, maanaam ak tàqalikoo génn ci liggéeykat. Lim na ko ci 2721 di départ yu nu nar a waxtaaneeg yu lalu ci wàllum cooxe koom-koom. Ñu jeexale lamb jeeg mbaquus bi promoteur bi di Jamaïcain borom Jam Production baaxee amateur yu lamb yi Sénégal. Bombardier rëg-rëg mu ne dina ko tëgg lamb joojee laata janvier 2024. Di lu nu jàngee ci sunu lamb.
Seen agent.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.